Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax a baax, di jiital ci siyaara bi Cheikh Mahamadou Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di siyaare jullit yëpp ci turu ahlu xidmati, di ndey daara yi nga xam ne ñoo boole seen bopp ngir jàppale daara yi. Ñoom ñëpp ñu ngi teew nii di jëwriñi daara yi. Li leen tax a teew fii tey nag mooy liggéey bi nga xam ne naka jekk moo leen taxoon a sosu, te mooy fas yéene liggéeyal alxuraan, jaarale ko ci daara yi alxuraan yi, te mooy sëriñ daara yi ak ndongo yi, roy seen maam soxna Xadijatu radiyallahu anha mi nga xam ne moo nekkoon soxna si Yonent sallallahu alayhi wasallam, te njëkk a nekk ndey daara, njëkk a taxaw daara. Ñoom nag seen liggéey mooy loolu, fas yéene nekk ci biir dëkk bi, jàppale ndongo daara yi ci wàllu seenu set, muy wàllu fóot ak bale ak raxas, ak itam nag lu jëm ci wàllu dund, ba benn ndonga duutu yalwaan incha allah. Loolu mooy seen yéene, yàlla nañ ci àgg. Ak itam nag di leen taxaw seen wàllu wér-gu-yaram. Loolu nag jekk mooy seenum xëy, mooy seenum ngont. Ñuy kuréel goo xam ne nag ñu ngi ci biir dëkk bi fépp, ci quartier yi ci biir dëkk bi yi ñu fi jot a sampagun ba baag léegi, mën nga ne matagut sax at, wante mat na jege na 40 yoo xamante ay 40 yoo xamante ne bii ñii samp nañ leen ba àggal, ñi des itam ñi ngi taxaw nekk ci yoon wi. Tey nag ñu teew fii ngir ñoom ñu dajale woon seeni dërëm ak seeni ñaar ngir dimbale daara yi ci wàllu eau de javel, wàllu madaar, wàllu saabu, wàllu ay jëmtukaay, ay paan ak i kopp ak yi nga xam ne dong dana ko soxla, ngir jàppale leen ko, rawatina ci feebar bi nga xam ne moo wàcc ci àdduna bi, ngir dimbale leen ci, ñu koy wax coronavirus. Na baatu tubaab bi dañ ñu ko jégal, wante defe naa ñëpp xam nañ ko, ngir jàppale leen ci, ndax dañuy wax ne fegu moo gën faju, al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. Kon fexe ba set, loolu ñu gën koo yokk ci daara yi, te xam nañ ne ñu bari jóg nañu ngir taxawu xeet wi, taxawu ndongo yi. Ñoom nag comme ci lañ leen fekkoon seen liggéey, ñoom ñoo ñu ne dañ koy tàmbaleewaat, yeeslaat ko ci daara yi. Moo tax ñu jënd lii ngir jox ko sëriñ daara yi ak ndongo yi. Kon nag ñu ngi teew ak suñu kilifa di sëriñ Fallou Sylla Maxtaar bu sëriñ Maxtaar Sylla bu soxna Mariama Kunta bu sëriñ Touba Xaadimul Mustafa, moom di kenn ci jëwriñ ñi ahlu xidmat yi. Moom ñu jox ko kàddu gi rek ak suñu mbokk mi sëñ Mouhamadou Khadim nga xam ne moom itam fi sosoo ba léegi mi ngi ci, ñuy joxe ci ay kàddu yi leeral. Bu noppee suñu mbokk soxna yi ñoom it ñuy joxe ci ay kàddu rek ngir liggéey bi. Di ci woo nag jullit yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ñu xam ne kuréel gi liggéeyal yàlla rek moo ko tax a jóg. Kon képp kuy liggéeyal yàlla, ñu ngi lay tàllal loxo, bëgg nga ñëw ànd ak ñoom ci liggéey boobu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa ahlul xidmati, Sëriñ Falilou Sylla Maxtaar moo leen di nuyu. Di ñaan Yàlla sama kàddu yi di kàddu yi tawfeex yoo xam ne dana tax jàngoro ji ñuy wax ci àdduna bi, sun borom jële ko fi nu mu gën a gaawe. Di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Abdul Ahad Jaxate mii nga xam ne mooy jëwriñ ji ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey bi. Noonu day sëñ Abdul Ahad rëccuwuñ biñ bokkee ci ahlu xidma, ndax ahlu xidma bari na ci àdduna bi, waaye jëmalewuñ ko nag xidma jëm ci daara, jëmalewuñ ko ci xidma jëm ci daara. Kon bu ngeen demee ba mu yàgg ngeen dajale mbooloo mi, yee leen ci daara yi, wane ne daara kat dañ ko war a jàppale. Kan moo ko war a jàppale? Ñun jullit yi fi nekk. Kan moo ko war a jàppale? Ñun taalibe yi sëñ Tuubaa yi. Ndax sëñ Tuubaa lépp lu mu am ci àdduna ci alxuraan la ko jëlee. Ngeen am pas-pas boobu, am takkute googu, di ci yee nit ñi ba ñëw ba egsi ci man, jàppale ñu ci suñ daara ja, war nañu daara nii lañ ko war a yore, dajale mbooloo mi, wan leen ni leen daara ji seen loxo la war a tege. Yéen a war a dundal daara ji, yéen a leen war a fóotal, ku ci feebar yéen a ko war a faj. Bi ngeen leen ci yee ba fii ne soxna Nogoy Jóob a ngi nii toog, léegi la ma woo ne ma dafa am ndaje muñ fay def moo xam ne ay xéewal lañ bëgg a séddale waa daara yi. Ma ne ko maa la yóbbul sama bopp. Waaye lii ku ko gis xam ne ahlul xidma jëm ci daara ñor na leen lool. Ndax bi feebar bii di laata am, fekk na booba yéen a ngi fas yéene daara yi set. Ndax ay weeri weer a ngi nii yoo xam ne li ngeen doon def mooy fexe ba daara ju ne boo dikkee ca daara ja ab batt sax doo ko mën a for ci daara ji. Fexe ba dongo yi koo ci gis bu la rombee ci mbedd mi doo jàpp ne kii dongab daara la, ndax dongab daara lañ ko xamee woon mooy bu génnee sagadee muy solo ak yére yu tilim ya. Waaye loolu ñaan ngeen Yàlla génne ko ci dëkk bi, te it yéen a ngi taxaw ci loolu, te loolu daanaka dañ na ci dëkk bi nag. Man de daara jëma nekk nga xam ne yee ngeen leen, taxaw ngeen leen ci loolu, soxna Nogoy Jóob a ngi nii toog. Waaye dongo yi de ku ci génn ci bitti di dox di dem, ñemewu koo dab naan kee ab dongo la, ndax lu set wicc lay sol, lu neex itam la ñuy lekk, te lépp seen yeete bii la. Kon yal na leen Yàlla taxaw te sàmm leen bu baax a baax a baax. Lii ko gis xam ne wax dëgg Yàlla yéen a ngi taxaw daara nag, ndax li leen Yàlla wërsëgale ñu génn ci seen kemtalaay kattan, jënde ko lépp luy waral ak set, dajale ko waat ñëpp ne leen kaay leen jël si ko. Loolu kum doy dara dootu la doy, rawatina bis bii ngeen ko def nag, ndax dafa dajeeg sëñ Muntaxa ne kenn ku nekk na nga wàcce ab kaamil. Soo mënta wàcce ab kaamil, na nga wut koo ko bokkal ngeen wàcce ko. Soo ko mënul, na ngeen ko wàccelu, te kenn ku nekk fa mu nekk na ko fay defee. Mu leer na ma ne seen daara yëpp wàcce nañ fa ay kaamil ba noppi. Loolu kum doy dara dootu la doy. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp, tey soññu nit ñi nag ci ahlu xidma. Yéen di xanaa ku leen umpale, waaye képp ku leen xam dana fas yéene ànd ak yéen liggéeyal sëñ Tuubaa. Ndax ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ab liggéey ngi nii, ku bëgg a liggéeyal sëñ Tuubaa ñii de soo fii ñu teg seen tànk fi la, ndax lii rek la sëriñ Tuubaa bëggoon. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allaahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu waa ahlu xidma. Nuyoo bi nag ñu di ko teg ci loxol Sëñ Abdou Lahad Jaxate, mu tegal na ko ci loxol mbooloo mépp. Daara nag ku ko saytu ku ne saytu nga lislaam, ndax daara saytu lépp lislaam. Lépp loo fi gis ñu koy tudd ci lislaam rek, daaraa ko saytu, doomi daaraa ko saytu. Dundal nag ku nekk xam na ne lu rëy la, kaaraange it ku ne xam ne lu rëy la, te lii kaaraange la. Bu dul bu luy xewul sax kaaraange la, waxuma laa bi lii xewee. Kon dundal la kaaraange lu ko gën a rëy amut. Waaye li muy rëy rëy itam, dundal ku mën a gut ak dundal ku mën a tut moo ci gën a rëy. Dundal am na solo lool, waaye dundal ku mën a gul dara ak ku mën a tul dara moo ci ëpp doole, muy ku mën a gul ak ku mën a tut. Kon nag ñun ñëpp nañ farlu ci jàpp ci liggéey bii, ndax liggéey bii kat jàpp ci darlu jàppale sa bopp, ndax daara ñoo maye soxna yi ci ñoo ko sañ a wax, ñooy tudd doom, ku faatu it daara ngay bëgg a gis. Daara moom ku ko wan gannaaw ku ne dangaa jàqut mbaa jaaxle woo mbaa teguñu lu ci kusu bàmmeel. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi wax ci turu soxna Astu Buri mi nga xam ne nun mooy sunu njiit ci daara ji, di ci teg Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne si lii moom moo nu ci dugal ba yàgg ba tey, ndax bañ ci nekkee yàgg na lool, defe naa at yu bari la lii fekk nañ ci. Ci turu soxna Astu Buri mi ngi sant bu baax a baax Cheikh Abdou Lahad ci jiite gi nga xam ne moom lañ jiite ci liggéey bi.
Diñ ci taxaw bu baax a baax, diñ ci soññi. Daanaka li ñu wax doy na sëkk, kon daanaka xawu ma woon a mën a jël kàddu, jëru ko woon, ndax lu baax rek lañ fi doon wax te wax nañ ko ca li ci ndigal yi lépp mi ngi nii ci kayit yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen siyaare kilifa yi fi teew yëpp bu baax a baax. Fas yéene nag fi nu jàpp moom, fi nu teg suñu tànk duñu ko teggi mukk. Noo ngi fas yéene góorgóorlu ci dongo yi ak póot mi. Jërë ngeen jëf.
Di sant suñu càmmeñ yi toog xiir ñi ci liggéey bu baax bii. Sant sëñ Xaali Jaxate mi ko jiite ak suñ càmmeñ yu baax yi nga xam ne ñooñu teg ci yoon wi. Di sant jigéen ñi suñ xidma bi nag li ko tax a jóg mooy liggéey rek, jàppale daara yi. Ci gënoon di def nag ñu bëgg rek ñu gën koo yokk, ndax donga yi ñu doon bañ naka jekk ñun fekkoon nañu ci daara ju jege ña fa jege di leen tibbal, ñu bañ yalwaan wi gañ a yàgg dañ moom lañ doon xeex. Kon lii fekk nañ ci gën leen cee sawaraat nag bi nga xamee ne affaire bi jóg na, te ñuy ñaan ci suñu borom Yàlla dàqal ñu ko ci barke Xaadim Rasul borom dëkk bi. Nañ gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu ñun ndeyi daara yi, nañ ñu ci fekke woon ñu laxasaayu daal, nañ ko gën a góorgóorlu feddali ko, di tibbal donga yi, raxasu di fi di raxasoo saabu yi, di def jëfe daal niñ ko waxee rek ñu jëfe ko ni, te laxasaayu bu baax rek comme niñ ko doon defee rek, di saytu donga yi, di saytu daara yi, di saytu sëriñi daara yi, di leen toppatoo. Loolu daal bu ñu ko defee rek affaire bi dana gën a wàññi ko, te am nañ ci xel mu dal, ndax sëñ bi ñaan am nañ ci xel mu dal. Jërëjëf.